Mamadou, suñu papa finalement dem na wuy ji, et puis on espère que dina subir le même sort que xëy na Papa Ngagne. Dinañu ko déglu rek, bàyyi ko mu ñibbi këram, parce qu'il n'y a tout de même pas le feu dans cette histoire.
Oui, il n'y a pas de quoi fouetter un chat. Vous avez parfaitement raison. Maam Ablaye Wade mii nga xam ne jàpp naa ne Doudou Wade idolam la, nee na moom politicien kenn du la convoqué vendredi ngay wuy ji. Waaw, bon, parce que bu la ca garde à vue fekkee moom week-end fa nga koy passé.
Bunkerisé, waaye ba lundi.
Waaw, bàyyi ba lundi daal de wuy daal moo gën moom jour de semaine. Bon, l'un dans l'autre, woo nañ ko, jotuñu ko. Moi personnellement, j'ai eu le lieutenant Fall bi nga xam ne moom moo nekk sûreté urbaine, mais nee na moo ko doon laaj pourquoi gisuñu Doudou, mu ne ma woo nañ ko, jotuñu ko, yóbbu nañ convocation bi, gisuñu ko. Bon, de toutes les façons, on restera À l'écoute pour xool s'il va réagir ou pas.
à l'écoute.
Bon, certainement, xam nga police nag, bu ñu la convoqué ñëwoo, woo la jotuñu la, nga yëg ne ñu ngi lay wër tamit, manifester woo, ils sont libres, après ñu dem jëli ji la. Bon, mais loolu yëpp amu ci. Mais l'un dans l'autre, li am moom mooy lan moo tax ñu di ko convoqué? Est-ce que jaroon na convoqué wala warul jarul convoqué? Foofu mooy wax ci, parce que man jàpp naa ne suñu bàyyi ji Doudou Wade la mu wax, jàpp ma ne dama jàpp ne problème déggin la képp, mais man jàpp ma ne am na ci dara loo xamante ne nii war na mën a tax ñu convoqué ko ci. Ci lan? Jakarta man buy dawal avion, c'est normal. Jakarta man mënul dawal avion. Jakarta man du ku nit ku yaafus. Moom moto la toll, loolu la mën a dawal. Xaj na bu bëggee dawali avion, dina dem jàngi dawali avion képp, amul leneen nag.
Paraphrase.
Lii rek la. Amul leneen. C'est pas parce que nee nga Jakarta man nga que da nga yaafus wala mënoo. Jakarta man yaafusul parce que toogul tëdd këram di nelaw ak di yeewu, ma ngay dem di daan dooleem pour lu mu am yóbbu ko ci njabootam. Ñaareel ba, moyen de transport moom mooy Jakarta, loolu la mën a dawal. Gis nañ fi ki nga xamante ne kii kat ci benn lay tàmbalee, mais tey mi ngi ci 10. Adduna moo tëddee noonu. Loolu buñ ko comprendre, loolu rek day yomb. Mais tamit di dugal yoon ci yoo xamante ne nii war nañ ko mën a am yenn compréhension yi, jarut ñu ciy dugal yoon, ñu nekkati fii encore woy yoon woolu na kii, yoon woolu na kële, nangam ak nangam. Mbirum coup d'état bi ñuy wax bi, mais c'est à titre d'exemple, da doon illustrer moom lu mu doon wax. Te ca tàmbali ga nee na loolu c'est pas démocrate. Kon koy wax ji jeex na. Moom da doon joxe ay exemple ak ñoom seen. Est-ce que loolu incité la? Waaw, bu fekkee loolu la, Guy Marius Sagna mi ne président légitime ak légal nag moom, kon loolu lan la?
Ouais, président de transition.
Waa, ak ay président de transition. Moom la mu la Guy Marius Sagna wax moo gën a garaaw la Doudou Wade wax, mais il n'a pas été inquiété. Pourquoi? Il est de Pastef. Loolu kese la. Kumba am ndey ak kumba amul ndey, foofu day taxaw. Et jàpp naa ne jarul ñu ko ci woo, surtout koo xamante ne kii un éminent parlementaire. Doudou Wade, nu mu mënti demee, suñu baay la. Tey jii nii il a émis pas mal de réflexions yoo xamante ne nii bëgg réewam ñoŋ, bëgg tey institution yi nga xam ne jotoon na fa nekk, mu di surtout l'Assemblée nationale, mu gën a am doole. Bànqaas yi gën a am doole, les fondamentaux de la République mu gën a dëgër. Parce que aussi république boo xam te ne nii dañuy salfaañe les fondamentaux, mais cette république là va s'effondrer. Et loolu nekkul loo xam te ne nii ñun moom nañ souhaité. Donc jàpp naa ne nekk fii di dugal yoon ci yeneen coona, ay woy convoqué diw, convoqué Papa Ngagne.
Ça n'en vaut pas la peine.
Papa Ngagne moo ko invité. Est-ce que nit ki la muy wax dafa war a engager de facto le présentateur? Parce que le présentateur yoonam new ci moom, day poser question, nit ki la muy tontu nag, loolu problème am la, moom la engagé.
Tontu yi mën na ko rëcc sax, du ko dégg.
Mais léegi c'est la nouvelle trouvaille là pour di ci indil nit ñi ay problème nangam ak nangam. C'est comme si on voulait réinventer la roue. C'est pas possible, mënul nekk. Kon donc am na ci yoo xamante ni nit kuy wax ci cëggalu guyam, nit kuy wax loo xam ne lu ko engagé la, warul tax le présentateur moom it ñu ko ciy dugal. C'est une nouvelle forme de représailles yooyu nga xamante ne nii ay caaxaan la.
Et puis Ndiaga, boo déggee émission bi, parce qu'il faut dire que après extrait yi moo viral ci réseaux sociaux yi, ñi ko seetaanul ci télé bi sax, internet rawatina ak TikTok forcé na leen ko ba ñu xool ko. Boo déggee ni pa bi doon waxee, il essayait juste d'attirer l'attention de ñi ñuy diriger ne république xëy na.
Kenn du ko fowee, ndax fowee république xëy na mooy indi répercussion wu jóge ci république dem ci monarchie, mais malheureusement ni ñu ko interprété du noonu.
Na fi li dal lenn ci askan wi, nga xam ne vidéo 30 secondes la ñuy gis di ci àtte. Bu mu dal suñu àttekat yi, bu ñu dépendre ci ay vidéo une minute ba di ci convoquer ay nit. Bëri na ku ñu jox sa vidéo une minute bi nga demee dañ laa bàyyi, parce que extrait bi ñu lay jox ak ni wax ji tàmbalee ak fi mu jeexee du doon benn. Fan yi ay jégalu yu bari yaa ngi ko siy gis ci diggante sëñ Moustapha Sy Al Amin, ci diggante Tafsir Abdourahmane Gaye, muy ay extrait yu ndaw yoo xam ne nit ñi dañ ko gis attaqué leen, après ñoo mujj di jéggalu. Gis nga, doole day jeex waaye fit du màgget. Père de Doudou Wade, li tax man la fit du màgget, tey la gën a am fit, tey la gën a am engagement ci politique, tey la gën a bëgg réew mi. Boo ko invité day joxe, te li muy joxe lépp da ngay xam ni ku miin loyer ci Assemblée nationale la, surtout bu Assemblée nationale amee problème. Lu ci bari ci plateau yi moom la ñuy woo, parce que dafa nekkoon.
Jiite woon na parlement ba.
Jiite woon ko, mais miin loi yi.
Am xam-xam.
Xam ko bu baax a baax. Beneen bi moom mooy mbirum Jakarta. Yow Jakarta maan nga, su la mettee rek na la gaynde la, yow gaynde nga, na la metti. Ñun la gaynde nga, nga nangu te yow nit nga. Ñun la Jakarta maan nga, nga merci ba convoqué nit mu ñëw. Waa ñaari lu ci wuute?
Dëgg la.
Ah, gaynde gaynde xëy na.
Moo gën a bon.
Moo gën a bon.
Mala.
Maanaam Jakarta maan sax maanaam moo tane.
Mais gaynde dañ naan signe de bravoure la. Gaynde Gaynde jàmbaar la, lion la.
Alaaji.
Kuñ ne gaynde nga mala.
Jakarta maan nga mooy yow da ngaa gaaw.
Waaw.
Yow en action nga nekk, yow jàmbaar nga, da ngay def cak cak, loo cay mer.
Ah.
Buñ la woowaatee beneen tur bu dul nit rek dalaa war a déranger ki la ko woowee. Ah, da nga leen a war a convoquer comme ni nga convoquer Doudou Wade. Beneen bi, Doudou Wade, boo dégloo li mu wax ci affaire coup d'état beeg ñi sauver république yi.
Monarchie entre autres.
Mais yow da ngay jokkoog sa doom ni ko boo duggee ci kër gi ma rey la, est-ce que tax na nga rey ko? Doudou Wade di expliquer ba tudd baatu coup d'état, ndax day tax mu jël armée ànd dem def coup d'état? Non, Doudou Wade du ko def.
Baat bi sax, est-ce que jug na baatu coup d'état?
Mais kaay ma wax la. Gis nga réew mi Réew mi ba ñu convoqué Ahmed, la ma fi waxoon ci plateau bi, ma ni soo moytul nañu bàyyi di waxante wolof, day waxaat beneen langue bu dul wolof, ndax dégguñu wolof.
Daf ko paraphrase.
Gis nga moo bii di coup d'état moom, bu ko kenn duggalati ci sa phrase, ndax dafa mel ni dafa am dossier yu ñu ci yor, wala dafa am ñu ci xalaatee, wala dafa am ñu ñoom lu ñu yëg lu nit ñi yëgul. Ba boo waxee coup d'état rek ñu ne xam na ci dara, nañ ko convoqué. Mais nañu arrêté yooyu.